Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbirum mbas mi di coronavirus gën di law ci Sénégal. Nag démb nag ñetti nit daal di ñàkk seen bakken, tax ba fi mu toll ni Sénégal ñu ngi toll ci 17 yoo xam te ne faatu nañu. Mbir yi nag di ñàkk bakken yi semaine bi daal di tax lool leeral yeeg Jomaroon.
Mbas mi di wéy rek di sonal askan wi fii ci Sénégal, ñi nga xamante nag ñoo faatu di gën di yokku. Samedi bi lu toll ci ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ku jigéen am 37 dëkk fële ca Fass ci Ndakaaru, ak ku góor ko xam ne 69 at la am te ñu ngi koy nemeeku fële ca Nabil Choucair. Ku góor kooku nag alxames la faatu, waaye prélèvement yi nga xamante ne waa kër docteur def nañ ko, jot nañu fësal ne dafa amoon lii di coronavirus. Keneen koo xam ne dafa ñàkk bakkanam ci samedi bi mooy ku am 45 mu nekkoon ca hôpital Fann. Kooku nag Touba la bàyyeekoo. Sénégal ci boppam jamono ji am lu toll ci 17 ñoo xam ne dañu faatu. Jamono ji nag mu mel ni kilifa yi ñoo ngi am ay jafe-jafe rek ngir rek feebar bi delloo gannaaw, ndax dafa mel ni mu ngi gën di yokku te mu ngi jaaxal nag ñu bari. Lu toll ci 14 ay cas yoo xam ne dañu jóge ca transmission communautaire, ak lu toll ci 69 yu ñu wax ay contact, moom nag dañu nemeeku ci benn fan rek. Ci xayma mu toll ci 83 ñooy ñi nga xamante ne ñoo am feebar bi ci samedi bi. Lu toll ci 848 ñu defaloon ay test. Bi mbas mi tàmbalee fii ci Sénégal ba léegi ci 2 fan ci weeru mars, lu toll ci 975 mooy nit ñi nga xamante ne jamono ji ñoo ngi ca l'hôpital yi di fa fajoo feebar bi di coronavirus. Jamono ji nag ñoo ngi ne lu toll ci 7 nit ñoo nekk ca réanimation. Seen mbir jaaxal ñu bari.
Jo Maroon des ba ci jàngoro jooju ba léegi ak juróomi nit ñi liggéey ca service des urgences bu hôpital Fann. Ñoom nag dañoo gis dañoo amee jàngoro ji nag démb ci samedi ji. Ñoom nag nee nañu ay nit ñu fa ñëwoon ca service urgence bu hôpital Fann ñoom leen daal di wàll, tax nag ba jamono ji ñoom liggéeykat yooyu nekk ci wàllum paj bi ñu daal di leen di ber. Kii di président Macky Sall moom nag war na yëkkati ay kaddu jëm ci jàngoro ji ak ni ñu koy doxale. Talaata nag lay doon ci bu 20 heures jotee, bu 8 waxtu jotee ci leen nag nar a yëkkati ay kaddu. Loolu nag ci RTS lay doon. Lu toll ci 18 moom nag la ñuy dimbale lii di hôpital ba nekk ca Richard Toll, mu toll nag ci koppar ci 30 milliards ak 6. Maire yi nag moo ko daal di def, boole ci tamit ay produits yu ñuy raxasoo di gel ak yeneen. Dañ ci déglu président conseil départemental bu Richard Toll, Abdoulaye Touré, ci micro Mamadou Diagne.
Hôpital yi dañuy am ay jafe-jafe, te waxtu nit xalaatee jàppale nu rek dafay nekk lu rëy ci noonu. Waxantuma nag moom moo xam ne mi député maire Richard Toll la, te tey jii ñoo ngi dooraam di jot ci collectivité yoo xam ni 11 yu ñu bokk yi. Tey mooy premier maire boo xam ne bi ñëw na jàppale hôpital bi ñu gis. Donc loolu dañ ko ci gërëm, di ko ci ñaanal, di ko ci sant, te ñu wax ni ñeneen ñi aussi lu ñu mënti référé wu ci acte trois rek dinañ xam ni département amul moyen, donc amul recette, fiscalité bi ñu doon wax gisuñu ko. Donc lu fi nekk rek mooy ku ñëw ku jàppale hôpital bi rek mën nga jàppale, et ku jàppale hôpital bi ci nga bokk, parce que hôpital bi bu centre de santé yi, poste yi amee problème yëpp day ñëw ci hôpital, te hôpital du delloo kenn. Ku fi ñëw pexe bu ñu mënti def, même bu ñuy lebi garab di la faj dañ ko def. Donc loolu tax na lu li mu def tey du lu tuuti. Lal yi rek buñ ko nattee dana nekk lu mat 36 millions, c'est des lits électriques yoo xam ni dañ ko soxla. Suñu besoin nekk na déjà lu mat 50 lits. Donc keneen ku fi mën indi lal rek dafay nekk lu ñu gën a mën a jàppale.
Mu nekkoon Abdoulaye Touré di vice-président conseil départemental bu Richard Toll. Ca Sédhiou foofu nag fi mu toll nii 84 lañ gis ne ñoom ñoo amee jàngoro ji. Loolu nag moo nekk ca diwaanu Sédhiou. Secrétaire exécutif bu conseil national sécurité alimentaire am ndimbal gu mu jox nag kuréel gi xeex jàngoro ji foofu la ca diwaan nga, muy nag ay masque, ay lal yi nit mën a tëdd, naka noonu tam yeneen i produit. Max Clé Kamfani.
Ak matériel bu soxal waa kër docteur dëgg le secrétariat exécutif conseil national sécurité alimentaire jagleel ñu yëngu ci paj mi ci douane bi, te sa secrétaire exécutif conseil national sécurité alimentaire Jean-Pierre Senghor mooy lim lu ci nekk.
Suñ ko xaymaa, 38 lal ñoo fi nekk, 40 000 masque la ak 50 000 gants ñoo fi nekk, ak li nga xamante ne mooy blouse yi. Loolu bëri na, presque 300 yi lu ko ëpp ay blouse la pour malade yi ak médecins yi ak yeneen i jumtuwaay yi. Donc lii participation rek la ci li nga xamante ne mooy.
Xeex pandémie bi ñu tuddee Covid 19.
Équipement boobu sa yàgg na bu ñu amalee commande bi ngir dooleel bërëbu fajukaay yi nekk ci diwaan bi, waaye ak jamono mbas mi dañ ko mujjee teg ci loxo comité régional buy xeex épidémie yi.
Li dafa ñëwoon pour jàppale personnel de santé, pour jàppale population bi ci mbirum wér-gu-yaram. Secrétariat exécutif du Conseil national de sécurité alimentaire moo ko jagleel président de la République, ki nga xamante ne gouverneur moo ko fi représenté, ne ko lii mooy suñu participation ci xeex bi nga xamante ne ñu koy xeex.
Doxalin boobu sa gouverneur bi rafetlu ko, yokk ci ne matériel bi naam am na solo ci ñu yëngu ci paj mi, waaye gën a am solo ngir paj ñu amee jàngoro Covid bi ci Sédhiou. Papa Demba Diallo, gouverneur Sédhiou.
Tey jii politique bu ministère de la Santé mooy gestion extra hospitalière. Ñu am bërëb yoo xam ni gis nañ leen, xool nañ leen. Bërëb yooyu nag dafa laaj ñoŋal. Kon nag lal yii nga xam ni jot nañ ko dina participer bu baax ci ñoŋal bërëb yooyu, te it yokk it suñu capacité, maanaam daluwaay yi nga xam ni ci hôpital yi. Loolu également lu am solo.
Naam sëggat yépp fu mu nekk nii dañoo féete ci département Sédhiou, gannaaw 80 cas foofu lañ leen nemmeeku, waaye kilifa bi di xamal ni dinañu amal séddale bu jaar yoon bile matériel ci ñetti comité départementaux yuy xee mbas mile. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Max Euclide Kamfani. Manque mbas mi nag waral ba ñu tere woto di daw diggante diwaan ak diwaan. Loolu nag jural ay jafe-jafe tam ñi di chauffeur yi, waral sax ba ca diwaanu Diourbel am na chauffeur yoo xam ne dañ màjjal, maanaam di yelwaan ngir mën a am lu ñu yóbbu seen njaboot. Babacar Diouf.
Seeni permis de conduire la ñu yor di ko tàllal oto bu ñëw ñu gaare la, ñaan leen ndimbal. Ñoom ay chauffeur lañu. Fi mu nekk nii coronavirus bee tax ñu gaare. Ñoom nag dañuy yelwaan sax fi mu toll nii.
Donc daal ay chauffeur lan, ñu ngi nii sonn lool, yoruñu oto, maanaam tamit dawalunu, te tamit moom wax dëgg Yàlla bëgg na affaire yi jeex, ñu delluwaat suñu liggéey ba nekkoon, parce que ay njaboot la yor, yor kër, yaa ngi dégg, te suñu télé bi lan am. Moo tax ginnaaw yoruñu oto te toog nañ 3 mois war a joxe dépense, affaire yi dëgër, moo tax ñu ñëw fi télé bi di ko lijjanti. Loolu daal moo samay wax. Ah, ñu koy lijjantee lu du kar oto yi ñëw ne ay chauffeur lan jox leen nu, noonu dong lañ koy lijjantee.
Mu di mbir moo xam ni dinañ ci gis seen bopp, ndaxte saa su muy wàcc yóbbaale dépense ca kër ga.
Waaw, ni ngi mos dara moom wax dëgg Yàlla, parce que bi si am suñuy dépense rek lañ si am. Suñu amee dépense rek dañ dem ñibbi, dalluwaat ba suba nu ñëwaat ba kara affaire yi jeex.
Léegi nan la bàyyi kàddu gi rek, bàyyi na moom moo yor suñu njiit quoi, moom moo yor njiit gi. Maa ngi jégalu, man la Xaadim Faye,
parce que ban commencé ak léegi ay 7 jours lay toll, 7 jours, 7 fan.
Naam seen ab lim sax taxut mu takku noonu, wante ñoom li ñuy ñaan mooy état d'urgence bi jeex ndax ñu mën a tàmbaliwaat seenam xëy. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
El Hadj Ndiogou Diène.
8 heures tegal 9 minute way ci xibaar yi, wax ci ñi di scout yi Sénégal yi, ñoom ñu dugal seen loxo ci xeex mbas mi. Ci loolu nag ñi ñaan daal askan wi yëpp daal ñu daal ci dugal seen loxo. Ñoom sax xam na ay kit d'hygiène ak ay masque yu ni mel yoo xam te ni jébbal nañ ko nit ñi. Loolu nag mu amoon démb ca Parcelles, gannaaw ban fa doon amoon bés bëccëgu may deret sa ndongo ka.
Ci xeex bi ni xeex jàngoroy coronavirus ak law gu muy law, scout yu Ndakaaru ne nag bëgg nañ cee am taxawaay gu dëgër. Commissaire régional bi ne bu dee xam-xam bi ak mën-mën bi ñi ngeen moom ba mu doy ngir wàcc ci terrain bi. Joseph Félix Pereira.
Scout yi, comme nañ leen xamee, mosuñoo dellu ginnaaw. Saa yu tooxa doon amee dañuy teew, ci la ñuy gën a xarañ. Ñun ñu ngi fépp, dañuy xamee ci volontariat, dañuy dem ba jeex. Fu mu toll ñun kay autorité saa yu ñu soxlee fu ñuy woo ñu ngi koy def, ñu ngi koy def nag quelques poches ça et là, mais au niveau national gisaguñu encore autorité bu ñu dugal complètement ci biir.
Ci fi seen mën-mën toll, ñu ne nag xaaruñu kenn ngir wàcc ci terrain bi, daal dee amal ay action de prévention.
Amee woon nañu lu ëpp 200 solutions, joxe nañ lépp, saabu yi joxe nañ lépp, eau de javel yi joxe nañ lépp. Dañ nekk en partenariat ak benn laboratoire bu tuddee Galensis, mu ngi nekk université Cheikh Anta Diop. Donc dañoo def formation boobu ba noppi, solution hydroalcoolique lañ defar. Ñi nga xamante ne xarañ nañ ci mbirum gel ñëw saytu ko ba pare. Looloo ko waral ñun tey jii nii ñu jël loolu yëpp ñi am, ñu ne dañ koy jébbal population, dañ leen koy may.
Ak fi mbas mi toll, muy mel ni nag ca Centre national de transfusion sanguine ña fa daan dem di maye deret, muy mel ni sawaratuñ nag ci mbir mi. Loolee waral bu scout yu Ndakaaru daal di jël seeni matuwaay ngir fexe ba waa CNTS daal di am deret ju doy.
May deret bi moom, comme ni mu ko waxee, kar kar macha Allah, 100 la ñu fagoon, ëpp nañ sax jamono ji. Jamono ji ñi nga xamante ne dañoo maye maye ba poche yëpp a jeex, léegi ñi des ñu ngi ni xool na lañ leen di yóbboo, maanaam lundi ñi dem CNTS pour mën a joxe deret.
Scout yu Ndakaaru ne duñ ci yem, balaa yàgg dara daanu dajaloowaat ngir amal geneenuk bëccëg jëm ci maye deret. Ndongo ka Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Ndongo kam fekk jamono jooju nag nguur gi génne lépp 2 milliards.
Ngir nag jàppale ko sàmm yi ci wàllum lekk jur ak yeneen. Loolu nag ngir ñu mën a doxal seen liggéey jamono joo xam te ne mbas mi laal na leen bu baax a baax. Démb nag lañ ko doon joxe ndimbal yooyu. Dañ ciy déglu kii di ministre bi dénk wàllu càmm gi, Samba Ndiobène Ka, ci micro Ndongo Ka.
Moo tax mu jël lu tolloog 2 milliards, mu ne lii nañ ko jagleel secteur élevage pour ñu mën a jënd aliment, parce que kenn ku ne ci ñun xam na tey fan yi ñu toll ak restriction yi nga xam ne état jël na ko pour wàññi feebar bi nga xam ne am na fi. Loolu noonu ñu bari dinañ am jafe-jafe. Benn mooy sàmmkat bi nga xam ne ci àll bi la nekk, mënul yegg si ci marché bi, kon kooku mënul am xaalis bu mu jëndee ceeb, diw wala bu mu jëndee aliment de bétail. Moo tax nag président dene naam dinaa leen jàppale ci wàllu dund yéen nit ñi, mais bàyyi ma yi également dina leen fexe ba ñoom aussi ñu mën leen wutal lu ñu lekk. Moo tax mu jël lu tolloog li ma la wax 1 milliard ci Covid bi def ko ci moom la ñu nekk nii di réception ci li nga xam ne mooy délai yi ñu fixé woon ak entreprise yi. Mën naa ne fi mu toll li ñu gis nii suñu xel dal na ci. Li nga xam ne tey génn ñiy sàmm nag ak xar ci lañ bokk, ñi yore laadum ci la ñu bokk, ñi yore nekk ci affaire mbaam xuux yi ci la ñu bokk, ñi yore volaille ñoom it gis nañ ci seen bopp. Jox nañu nag des ressources pour mu yegg ci ñi nga xam ne ñoo ko moom. Mettre nañ en place dispositif bu am solo, mooy que déjà am na li ñu naan des commissions départementales de réception et de distribution de l'aliment. Ñi nga xam ne ñoo ko jiite mooy les préfets.
Mu nekkoon Samba Ndiobène Ka di ministre bi dénk wàllu càmm gi. Wax na ko ñii di yarkatu ginaar yi ci aliment yi, ñoom tamit daal ñu ci am mu jëm ci ndimbal gu leen di jox. Mu fekk nag ñi nga xam te ne ñooy jaaykatu ginaar ya nekk ca marché central bu Kaffrine, ñoom jamono ji seen i mbir doxatul, rawatina tamit rax si dolli tamit ñi dañuy sàcc seen ginaar yi. Mu nekk loo xam te ne jural leen ni jafe-jafe jamono ji. Leen reportage Oumar Ndiaye.
Daanaka ay benn benn sirax ak i tëng ngay gis ci ngunu ginaar yi, ndax luuma yi daan bàyyi ginaar yi doon wutee ji dañ ko dakkal. Moo tax daanaka jaami jamono ji daa tagga témbe ci ñoom. Jabaay Fay di kenn ci bàyyi ginaar yi.
Instant bi ci dëkk bi la ñuy foraatu ay ganaar ñëw di ko jaay. Instant bi manque ganaar dafa am, ndax dëkk bi màgg na màggaay boo xamante ni lu may ñoo gënoon tax ñi am bagage bu ñuy jaay. Léegi bagage bi feebar bi ñëw na, gàllankoor na liggéey bi, métti na daal, métti na. Waaw, waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant, ñu ngi sant, waaye affaire yi moom feebar bi moom laal na ci suñu liggéey bi lu bare bare. Bi gën a tuuti daal mu ngi dalee ci 2500, 2750, 3000, 4000.
Waaye li ñuy jàmbat mooy jamono ji waxtu bu ñu wàccee rek tëj seen guñu ginaar yi, bu ñëwee fekk ñu dajji ko. Moo tax nag jamono ji ñuy soññaat kilifa yi ñu wutal leen ay kaaraange gu doy ngir ñu mën a ñoŋal seen tuut. Pape Faye.
Ñu daje man sàcc nañ ma 18 pitax, sàcc nañ ma fi juróom-ñaari ganaar. Yeneen ganaar yi ma sàccal sax xaw ma nu mu toll ndax yow compté wu ma ko woon.
Chaque jour ñu dajji suñ benn ngunu, chaque jour ñu dajji ngunu. Sàcc yi mayetu ñu jàmm te liggéey bi da ngay waaru. 3 heures ñu génn fii, booy yi gan bu ñu génnee 3 heures, diggante 7 heures 8 heures la ñuy ñëw profité dugg ci biir marché bi.
Ñoom bay ginaar yi nekk ñeg ci diwaanu Ndoukoumane, li ñu sàkku ci kilifa yi ñu sàmmal leen seen tuut si ñu desee kas néew, gannaaw bi nga xam ne laata tàkkusaan marché bi dañ koy tëj rab bàyyi fa ginaar yi ak seeni dunq. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Ñeneen ñi yëg mbas mi bu baax di ñii di artisan yi nekk ca village artisanal bu Guédiawaye, ñoom nag ñu si bëri seen cantine daal dinay tëj. Li ko war mooy tradition ak couvre-feu bi tax nag ñu mujjee toog di xaar yàlla. Reportage Abdoulaye Diop.
Mu féetee ci ginnaaw stade Amadou Barry, village artisanal bu Guédiawaye, lii di mbasu Covid 19 bi bàyyi ko benn yoon. Ci bunt bi ba ci biir, même décor bi nga fay fekk, cantine, atelier ak magasin yépp daal di tëj. Ay nit ñu toog di waxtaan ci ñooñee bokk ci Samba Sow di yett bantam, moom jafe-jafe lay dund jamono ji.
Parce que ñun lieu touristique bi lañ bokk. Ci lieu touristique bi dara demul dara dikku, te ñun tubaab yi la ñuy dunde. Kon nag booy dundee tubaab te affaire yi dara doxatul moom, xam nga ne da ngay daal di am jafe-jafe yu métti. Ñoo ngi ci jafe-jafe yu métti fi mu toll nii, wax dëgg yàlla.
Ibrahima ay atam weesu 60 at, moom mu ñu dénk ni soxla nañu ndimbal.
Wax dëgg fa yàlla moom ndimbal dong la ñu soxla fu mu nekk nii. Fu mu métti yem moom, wax dëgg yàlla wees na ko wax. Fii gars yi dañuy xëy fii, affaire yi day tëj, kenn du liggéey, dañuy xëy rek toog. Léeg-léeg par benn benn ngay gis ni liggéey liggéey ñàkk pexe rek, loo xam ne moom xam nga borom kër boo xam ne yoroo dara, nga xëy sa njaboot di la xool noonu, même boo liggéey sax dama toog ci kër.
Bile artisan di wuyoo si turu Aliou Sow, moom ne mi ngi sax réccu laata corona bi.
Ak moom wax dëgg yàlla da doon dox, da doon neex, Ba affaire bi amee tey nag ba léegi nii, daanaka nag bërëb yëpp a taxaw. Gis nga fi dugg si nga gis nga fi mbooloo mi yëpp, ñu bari xëy si moom. Wante nag nit ñi ñu jógee suñu kër di xëy si nag, dafa fekk ñun dañoo dëkk fu jege, te koor gi nii mënuñoo toog, mënuñoo def dara. Lu ñuy dundee ak lu ñuy kii yëpp, Yàlla xam ne suñ ñu ko mayul duñ ko am. Jamono ji métti na, métti na boo xamante ni kenn xamul nu mu kii.
Niki Soumbédioune ak bu marché Kermel, village artisanal bu Guédiawaye di dund ay jafe-jafe ci état d'urgence bi, waaye suñu sukkandikoo ci ñi ñu taseel, rukke gi mu rukke yi tamit nekk na ab jafe-jafe bu ñu war a saafara ginnaaw jàngoro gi.
Abdoulaye Diop, kilifa yu Kaffrine ñoom jamono ji li leen soxal mooy fexe ba taalibe yi daal di toog bañ a nekkati ci mbedd mi. Nee nag lépp ci 6000 taalibe yi jóge nag ci 37 daara, jox na leen ay ndimbal di lu ñu mën a xewloo, su ko defee duñ soxla di génn di wëndaalu ci mbedd yi. Omar Ndiaye, kon nañ déglu ngeen ko ci suñu xibaar yi ñu weesu. Wax ci lu soxal wàllum tàggat yaram ak mbas mi tax nag jamono ji li ñëpp di laaj mooy ndax daañu tàmbaliwaat jongante yi ak naka lay tëddee. Ministre des sports nag démb doon na ci waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi, club de la presse sportive. Wax na tamit ci wàllum liggéey yu stade olympique bu Diamniadio, nga xamante ni nee na daal xëy na fii ak weer bi di dee daal liggéey daañu yaakaar nañ ne daañu tàmbali. Youssouf Bodian.
Kañ na jongante yi ci sport di dooraat ci Sénégal jël nañ ko wéer ci kaddu ñi yëngu ci wàllum paj mi. Matar Ba wax ni sax ñu ngi waxtaan ak fédération yi ngir xool nan lañ leen di jàppale ci jamono ji nga xamante ni daanaka dafa métti ci ñëpp, rawatina ci wàllum koppar. Mbas bi tax tamit ba liggéey ñu doon amal ci stade yi ñu taxaw, lu mel ni stade Léopold Sédar Senghor bi ñu waroon defaraat, faaw ñu xaar ba ci kanam. Li ko waral mooy matériaux yi ak ingénieurs yi waroon bàyyeekoo Chine du ñu mën a ñëw ci mim réew ndax dañoo tëj frontières yi. Sportif yi nekk ca Ndar ñoom it faaw ñu xaar ba ci kanam ndax defaraat stade Maître Babacar Sèye, waaye tamit teg xeer bu njëkk bu palais des sports bi amagul ba léegi ndax mbas mi. Mbas bi tax tamit ba liggéey stade olympique bu Diamniadio taxaw. Ministre des sports am yaakaar ni laata weeru mai bi di jeex liggéey yooyu le dinañ tàmbali. Ci lu jëm ci waxtaayu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2022, Matar Ba mu ngi dalal xel yi, nee na ñu ngi wéyal jokkoo bi ak ñi nekk ca CIO jaarale ko ci xarala yu bees yi. Mu wax ni tamit ci lu yàggul liggéey yu jëm ci defaraat stade Iba Mar Diop ak piscine olympique dinañ ko tàmbali. Matar Ba àdduna tamit ci coow li am ci basket bi. Ministre des sports jàpp ni waxtu bi coow boobu jógee du waxtu bi war, waaye muy rafetlu ñi nga xamante ni jël nañu ay initiative ngir jàmm mën a ñëw diggante président fédération bi di maître Babacar Ndiaye ak kii di Baba Tandian. Waaye Matar Ba fàttali na ni amul benn fédération bu am sañ-sañ daal di soppi ay texam ngir jéem a yokk ay at ci mandaam. Coow li am ci wàllum làmb ji, Matar Ba moom it àdduna ci ndax ba tey am na ñuy sàkku docteur Aliou Sarr jóge ci bopp CNG bi. Matar Ba jàpp ni du loo xamante ni dañ koy waxtaanee gum, waaye li leer ba leer mooy ministre des sports nee na combat dootul amati ci mim réew tant que coow boobule amul saafara.
Ak RFM kumpa jeex na.
Pàcc mujj ci xibaar yi di Corona News, xibaar ñeel jàngoroy coronavirus, ñu ci ànd ak Mamadou Amane Dione.
Mbootaay bi ëmb wér-gu-yaram ci àdduna bi di jéem dalal xel yi ci coow li jib diggante États-Unis ak Chine. États-Unis ne Chine moo tax virus bi lëmbe àdduna bi, waaye waa OMS ñoom li ñu jàpp mooy virus bi fi mu jógee origine naturelle la, maanaam du tayeefu nit. Waaye nag laata loolu yëpp di leer, Covid 19 mu ngi wéy di yaatal boppam ci àdduna bi yëpp, ndax fi mu toll nii 4 millions yu toftal 2835 ñoo amee jàngoro ji, 4 millions 2835 cas. Ñi faatu toll nañ ci 276 699, maanaam 276 689. Niki démb ci samedi ji, yu ci bëri ci ñi faatu ci benn bis wàññeeku na. Ca Royaume-Uni, ci benn bis 346 ñoo ñàkk seen bakkan ci limub 30,187, 31 587 ñu amee jàngoro ji. Ca Italie, ñi faatu mu ngi ci 194, 194, ci 30 395 yu amee jàngoro ji, maanaam 30,395. Ca France, 80 nit rek ñoo ñàkk seen bakkan ci benn bis, ak wàññite ju am solo, donte sax bilan bi ma ngi toll ci 26 310, maanaam 26,310 ñu ñàkk seen bakkan ci jàngoro ji. Plan de déconfinement, maanaam ni ñuy Ne dem liggéey ak dox soxla yu jàmp yi 11 mai bi ñu dëkkmal ci lay amee. Assemblée nationale bu France mujj nañ ko wote. Ca Espagne nag, 179, 179 ci ay malade ñoo ñàkk seen bakkan ci benn bis kot. Lim bi toll ci 26,289, 26 299 bi jàngoro ji tàmbalee ba léegi. Ci États-Unis, coronavirus tamit moo faat 77 180, maanaam 70,700 yu toftal 180 ci ay doomu aadama. États-Unis nekk dëkk bi gën a loru ci mbas mi ci àdduna bi. Ñi ko amee jàngoro ji toll na ci 1 million yu toftal 283 yu toftal 929, 1 283 929. Ca Chine moom, lu toll ci 4637, 4637 ñoo faatu. Afrique bëri na ci ay dëkk yoo xam ne jël nañu ay dogal ci wàllu kaaraange, ne dañuy sol masque ci biti, tëj nañu yenn ci ay école, daal di tere bépp ndaje, wax nit ñi ñu def geste barrière yi, taxawal état d'urgence, ay couvre-feu ak yeneen i dogal yoo xam ne gouvernement yi jël nañ ko. Waaye loolu terewul ba léegi virus bi mu ngi law ci continent bi. Waaye li bees foofu mooy Égypte moo jël place su Algérie jamono ji, nekk dëkk bi nga xam ne moo ëppal lim ñi faatu ci coronavirus. Égypte fi mu toll nii mu ngi ci 503, 503 ñu ñàkk seen bakkan. Algérie mi ci topp mu ngi ci 488, 488. Maroc 186, Afrique du Sud 176, Nigéria 117, Cameroun 108, Soudan 59. Ca Burkina, 48 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi. Ca Tunisie 45, Niger ak Somalie ñoo yem, ku nekk 44 nga faatule ci Covid 19 bi. Ca RDC 39. Mali nga xam ne mooy dëkkandoo Sénégal bi gën a loru ci mbas mi, mu ngi ci 35 nit ñu ñàkk seen bakkan ci 668 cas. Ca Tanzanie 31 ñoo fi faatu ci ay doomu aadama. Côte d'Ivoire ak Kenya ku nekk 30 la ñàkk. Ghana 18 ñoo ñàkk seen bakkan. Sénégal moom tamit mu ngi ci ay jafe-jafe, 17 ñàkk nañ seen bakkan ci 1000 cas yu toftal 634. Li gën a tax tiit am sax mooy cas communautaire yi, maanaam ñi amee jàngoro ji te kenn xamul kan moo leen ko wàll, dafa commencé di bari. Dëkkandoo yi Sénégal, Gambie 20 cas lañ am ak benn nit bu ñàkk bakkanam. Guinée Conakry 2009 cas lañ am, 11 ñoo ci faatu. Guinée Bissau 641, ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan. Mauritanie 8 cas, benn nit moo faatu. Ca Cap-Vert 230 cas, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Fi la ñuy yem ci Coro News, ñu leen di gërëm bu baax ci teewlu bi.
Ñu koy gërëm bu baax moom tamit Mamadou Amar Ndione. Mbokk yi, foofu la ñu yem ci xibaar yi ne sut ñu dafa pàcc ci gën a fës. Ay jàngoro yi coronavirus yi di law ci réew mi, ñett nit rek daal nañu faatu ci bésu démb bi, tax ba suñu réew toll léegi ci 17 ñu faatu ci mbas moomu. Hôpital Fann nag juróom nit ñu fay liggéeyi ngi seen am nañ jàngoro ci gannaaw bi njaxasoo nit ñoo xam te ne du fa ñëwoon te amee feebar bi. Njiitu réew mi fas yéene yëkkati ay kàddu jagleelu ko askan wi jëm ci jàngoro ji talaata ci guddi lay doon ci bu 20 heures jotee. Ay chauffeur yu mujjee di doon ay yalwaankat, loolu nag mooy xew ca Jurbel. Ñoom ñooñu nag chauffeur yooyu di màjjal ngir mën a am lu ñuy yóbbu seen njaboot ñu dundee. Kilifa yu Kaffrine yi taxaw ci jële taalibe yi ci mbedd mi, 6000 taalibe bokk nag ci 37 daara, jamono ji di téye nañ leen ñu bañ a génn di jox leen dund. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Léegi-léegi clando grand reportage tey nañu jagleel ko Touba, dund bi ak mbir yi nu mu fa demee gannaaw bi jàngoro ji di coronavirus duggee foofu la ca dëkk ba. Matuwaay yu bëri ñu ngi koy jël nag ngir xeex ak jàngoro ji di Covid 19. Clando grand reportage ci ànd ak Mouhamed Diop, jaajëf ñeenu jàmm.
Ci bésu tey bii di alxemes.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Jot na résultat yii ci examen virologique yi.
Nii ñu koy defee daanaka dara soppeeku ci. Xar kanam yi ñooy sensé, waaye li nga xamante mooy baat yi, benn naqar bi lañuy nettali.
Bés bu set.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi demander population yépp ñu topp ndigal yi bu baax pour que ñu mën a gagner combat bi ñuy combattre le Covid-19.
Fallou bëgg na lool di déglu suba su jot li nga xamee ne moom mooy point du jour bi nga xamee ne ministère de la Santé moom moo koy def. Rajoom lay taal, waaye li mu dégg tey ci suba neexul ci xolam.
Maa ngi déglu ay 57, ay 60 ñu feebar, waaye loolu tiital askan wi rek, ndax maa jàpp ne askan wi boo leen jiitee waruloo leen tiital. Am na ñoo xam ne si fii nii seen fit dalut, ndax fii nii jaayatuñ dara, jaayatuñ dara, kenn mënut a génn.
Touba am na premier cas positif au coronavirus 10 fan ci weeru mars bi ñu weesu. Benn moodu moodu bu jógee ci bitim réew ñëwoon ci biir réew mi am doomu jàngoro bi di coronavirus. Touba Mar, gannaaw bi nga xamee ne yëg na ko ci yaramam, dem ci hôpital, ñu diagnostiqué ko positif, yóbbu ko fi nga xamee ne mooy hôpital bu Fann, mu wàll lu ëpp 20 nit ci biir njabootam. Waaye nag tey wër na moo ko njabootam ñépp, ba tax na am na lu ko métti lool.
Sant mboolem sama njaboot gi nga xam ne juste ñoom ñëpp tey affaire bi laal na leen, mais ànd nañ ci ngëm Yàlla, doyloo ci Yàlla suñu borom. Message bi ma bëgg a daal, dama doon bëgg sant di gërëm di wax ne bu fekkoon.
Coronavirus diggante Touba ak Mbacké, ñu nemmeeku sax ay cas communautaire yu bare bare bi nga xamee ne toll nañ ci 10 fan ci weeru avril bi ñu weesu ba léegi. Médecin chef bu région bu Diourbel, docteur Mamadou Dieng, jàpp ne ay facteurs yu bari mun nañ expliquer phénomène bu ñu mel la.
Le 10 mars ci atum 2020 bi mu tàmbalee nag, dafa tàmbalee ak li ñuy wax cas importé. Cas importé, soo ko déggee, mooy koo xam ne feebar bi dalewu ko ci dëkk bi, mais da ko dale ci dëkk bi mu bàyyi ko, mu ñëw indaale ko ci dëkk bi, gox bi, ñu gis ko ci moom. Su ko defee, loolu façon cas la boo xam ne gestion am moo gën a, du mu ne moo gën a yomb, mais gestion am mooy gën a jàppandi que gestion cas yi ñu gis tey. Donc cas importé boobu, bi ñu ko amee, donc ci benn kër rek la nekkoon, ñu toppatoo ko, teg ay mesures, teg dispositif, fexe ba cas boobu lawul ci dëkk bi, ndax cas boobu, malgré que infecté na ci fu mu dëkkoon ci ay mbokkam, njabootam ñu bari, mais lawul génn tas ci dëkk bi, ndax dañ ko maîtriser woon ba nga xam ne ñi mu wàll, sooy xool su génnee kër googu, ay ñaari kër lay toll. Te loolu ci épidémie bu demee nii boobu maîtriser woon nañ ko bu baax, ndax comme ni ñuy waxee, cas importé la, di nga xam fan la jógee, fan la jëlee feebar bi, di nga xam ñi mu wàll, ñi mu nekkal contact, donc di nga leen mën suivre ba fexe ba fay ko. Day mel ne lakk boo xam ne dafa tàkk ci benn néeg boo xam ne gis nga bi muy tàkk, xam fi mu tàkkee, nga fexe ba fay ko. Waaye loolu biñ ci jógee nag, dañu toog diir boo xam ne ci diggante 25 fan, 24 ci weeru mars ba 10 fan ci weeru avril, am ñu benn cas. Waaye période boobu nag, ñu ngi doon wax nit ñi ñu gën a farlu, gën a taxaw ci aar seen bopp ci wàllu feebar bi, fexe ba li ñu digle ci wàllu raxas loxo ak wàllu moytu bàyyi nuyoo ak tamit di joxante loxo, bàyyi tamit di saafonte, bàyyi ay ndaje, ay mbooloo. Yooyu yëpp ñu waxoon na ko nit ñu bàyyi ngir virus bi bañ a tas ci nit ñi. Waaye donc jamono jooju ñu toog amuñu kaa, donte ñu ngi doon sensibiliser sax, di yee nit ñi ak di wax. Da ci amoon ñoo xam ne daanaka gëmuñu woon feebar bi, te dañ jàppoon ne feebar bi moom du dugg ci dëkk bi. Bon, am na yu bari yuñ ci doon wax daal, ba tax yooyu taxoon na ba farlu bi ci waroon ak taxawaay yi ci waroon ci aar seen bopp ak moytu ko, ñu bari defuñu ko.
Weddi bi ñëpp di weddi jàngoro ji ci diwaan bu Touba gën naa bari, ndax kat am na ñoo xam ne ba léegi dañoo jàpp ne jàngoro ji moom amul, ay naxe mbaay la.
Waaye man li ma doon xool sax, maanaam bu mu fekkee ne ñëw nga fi ne nit ñi dañoo corona, même yow boo yëgu dara sax, yow ñi nga fi fekk, war ngaa gis ñii mu leer la ñii nii. Ñii dañoo feebar, leeral dañoo feebar.
Waaye li fi nekk ci nit lépp li nekk fii Daaru Manaan, amul kenn koo xam si ni ñi ci bitti ñoo la gën a wér. Ma xam na nag affaire yi gars yi it seen pièce la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal la prélèvement bi ne la da ngaa corona. Di remplir seeni rapport rek, xëy na ñoom ñoo amee intérêt buñ ciy gagné.
Boo demee ba ay quarantaine nit war nga si jël jéem a jël disposition yu leer nañ, yu concret, yoo xamante ne nit ki dana xam ne lii lu légal la. Ay comme ñun man affaire bi comme folaa ko gisee ba léegi nii bu ma la waxee sama diggante Yàlla folaa ko teg.
Ba tey li nga xamee ne moom moo fës mooy werante bi nga xamee ne mu ngi am diggante njabootu ñi nga xamee ñoo ngi loru ci doomu jàngoro ji ak kilifa yi kër docteur yi. Ay événement yi nga xamee ne tax na riposte bi ñuy riposte contre Covid 19 ci diwaan bu Touba di sooxe yenn saay. Jàngoro ji ci biir diwaan bu Touba jaar na ci ay étapes yu bare bari. Ci tàmbale bi dañ ko dàqoon ne amut, ñu dem ba ci biir ñu mel ni ñu ko nangu, waaye léegi dafa mel ni dañ ko dàqaat bu baax a baax. Université bu Bambey di amal étude ngir comprendre bu baax a baax réaction yu population yu Touba ak ngir mën a comprendre riposte bi nga xamee ne ñoo ngi ko doon amal.
Loolu nga xam fii ci région bi dañu am chance su am fii lu ñuy wax université Bambey, nga xam ne ñoom am nañu faculté de médecine, am UFR santé communautaire, nga xam ñoom su lii lu demee nii amee dañuy def ay gëstu pour gën a xam ni nga xam ne noonu la feebar bi di tëddee ak ni nga xam ne noonu lay lawee ci biir askan bi, ak xool nan lañ war a mën def ba fexe ba pexe yi ñuy tëral gën a dëppoo ak ni nga xam ne noonu lañ war a xeexe feebar bi. Loolu la ñuy wax recherche. Donc recherche soo ko déggee rek gëstu la yoo xam ne liñ ci jublu mooy fexe ba xam-xam yi ciy juddoo mën a amal njëriñ nit ñi. Donc loolu la ñuy jëflante ak université yi. Moo wax ne nag ci fiñ ci toll mooy waxtaan ci tëralin yi ñu war a def ak pexe yi.
Ngir xeex doomu jàngoro bii di coronavirus biir diwaan bu Touba, xalifa général des mourides joxe ci exemple bu mat sëkk. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yëkkati woon alal bu takkoo takku dugal ko ci xeex bi, waaye sàkku ci taalibe ñu respecté li nga xamee mooy mesures yi kilifa yi digle.
Mu yëkkati 200 million teg ko ci sama loxo, wax ne naa ci jokkoo président de la République Macky Sall mi nga xam ne mooy yilif réew mi, teg ko ci loxoom ngir jàppale ko réew mi ci xew-xew bi ci Sénégal yëpp. Waaye li nga xam ne nag médecins yi ñu ngi koy santaane ci wàllu cet, loolu nañ xam ne lislaam ko jëkk santaane. Bu ngeen gisee lislaam te juróom yëpp day santaane nga yeesalu njàpp, lépp bëgg mu set la. Barab bi ngay jullee sax faaw fa laab fu set la war a doon. Kon cet gi na ko ñëpp bàyyi xel.
Xew-xewu diine yi nga xam ne moom lañ programmé woon ci ndigalam, soppi nañ ni nga xamee ne noonu lañ ko doon defee, waaye tamit julli bi nga xamee ne ñoo ngi ko doon julli ci grande mosquée bu Touba, wàññi nañ mbooloo mi bu baax a baax. Marché Ocass bu diwaan bu Touba ñu tëj ko tamit ay fan, désinfecté ko. Ci xeex bi nga xamee ne ñoo ngi koy xeex jàngoroy coronavirus, personnel médical bi kenn demul ñu des, ñoom ñoo ne ci kanam. Waaye ay fan a ngi nii ba léegi ñoom ñoo ngi tàmbalee jot ci li nga xamee ne mooy seen wàll ci mbas mi. Hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital bu Ndaamaatu am na ay nit ñoo xam ne ñoo ngi bokk ci personnel santé bi, ñoom jot nañ seen wàll. Secrétaire général adjoint bu union régionale bu SUTSAS moom jàpp ne dañu war a gën a protéger bu baax a baax personnel de santé boobu. Matar Ndiaye mooy turam.
En tout cas les camarades aujourd'hui wax nañ ñoom ñëpp ni gis nañ ni dotation bi mu ngi ñëw ah malabona ah pour kenn ku ci nekk rek la nga xam ne si ah moo lay aar sàmm la ba nga mën a faire face à cette guerre, à cette pandémie là, nga mën koo def ci ni mu waree, dale ko ci poste santé yi, centre de santé yi ak hôpitaux yi. Maintenant nag bu ñu waxee tamit ne matériel bi doy na, mi ngi ñëw it, mais gis na nit xaj na ci quelque part am na ay jafe-jafe.
Waaye ci diwaan bu Touba, bu fekkee am na loo xam ne sooxe na ci xeex bi ñuy xeex jàngoro bii di coronavirus, bokk na ci ñàkk ab centre boo xam ne dañ ko jagleel dëgg dëgg li nga xam ne mooy traitement Covid 19. Looloo waral Am na lu ëpp 10 patient yoo xam ne yóbbu nañ leen ci hôpital bu Fann ndax seen état moom moo ko laaj. COUS di centre opérationnel des urgences sanitaires bi ñu ñëwoon dinañ ko tabax ci diwaan bu Touba ci 5 fan, ba léegi yembagul la. Xeex bi ñuy xeex jàngoro bii di coronavirus ci biir diwaan bu Touba tamit bokk na ci li nga xamee ne li ko gën a gàllankoor moom mooy yor bi nga xamee ne waroon nañ ko yor njaboot yi nga xamee ne dañ leen placé woon en quarantaine. Ñu bari jàppoon ne des na ba taxoon ñu koy ñaxtu. Bokk na ci waa ji nga xamee ne 14 fan la toog yoo xam ne dootu ko fàtte ba mukk. Dañ njortoon ci moom doomu jàngoro ji, ñu confiné ko ci biir këram, waaye yenn saa yi sax da doon am jafe-jafe ngir am lu mu dunde.
Ma ne ko damay joxe dépense chaque jour 3000 sama kër. Mu ne waaw. Ma ne ko nag comme damay joxe dépense, mu ne ma ne ko bu ngeen ma quarantaine fii, da ngeen ma war a indil mu yóbbu sama kër, ndax it borom njaboot laa, ndax dama yor sama place. Weer wu dee, weer wi dee nii fayeguma luyaas bi, ndax dafa fekk ñu quarantaine ma 15 jours, ñu quarantaine ma. Weer bi passé nii fayeguma luyaas bi. Te weer bii tey la 5, weer wi deeyaat na nii tey jii, muy ça fait 2 mois.
Également njabootu ñaar ñi nga xamee ne ñoom lañ jàppagum ne ñoo ñàkk seen bakkan ci jàngoro ji di Covid 19, ñoo ngi wéy di weddi ba tey. Événement yooyu yëpp nag am na njeexital bu baax a baax ci xeex bi ñuy xeex jàngoro bii di coronavirus. Yeneen jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko bokk na ci wéy bi nga xam ne transport diggante Touba ak Mbacké moo ngi ko doon wéy, même su fekkee am na benn arrêté préfectoral boo xam ne jël nañ ko ngir wàññi place yi nga xam ne moom la ñuy jël. Circulation Jakarta yi ak oto yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee Allo Dakar tamit wéy na ay fan gannaaw ñu koy dakkal.
Chaque jour ñu gis nit koo xamante danaan démb laa jóge Dakar, ci Allo Dakar laa jóge, ci Allo Dakar laa dugg.
Jàngoro ji di coronavirus bu ñu duggee ci diwaan bu Touba ba léegi mu ngi toll ci 2 weer, 2 weer yoo xam ne lu jege 200 nit laale nañ ci doomu jàngoro ji. Waaye nag ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jël en charge fi nga xam ne mooy centre de traitement yi nekk ci Daaru Marnaan ak ci yoonu Kër Kab. 2 weeru jàngoro, 2 weeru état d'urgence ak couvre-feu, askan wi jàpp ne mbir mi dafa commencé gudd bay ëppi loxo. Ay quartier yu bari jamono ji dañoo nekk ci biir ndóol moo xam ne ndóol mu tar la. Ñi fay yeewoo message yi déggatuñ ko bu baax a baax, ndax kat dafa mel ni am na leneen loo xam ne jamono ji moo leen gën a yitteel muy.